Unzila fihi alquran. Waaw, saxaaba yi, waxuma la weeru koor, waaye bu Shaabaan dikkaan, dootoo leen xàmmee. Dañuy jàng alquran ba nga tiit. Wallahi, amul benn yiw bu nekk ci jullit bu dul jàng alquran. Di nga gis nag jullit bi, am naa xaleel boo xam ne dafa ne ma nangami livre lay liir ci weer wi. Ma ne ko: "Ñaata yoon ngay liir alquran?" Mu ne yàcc di ma xool. Ma ne ko: "Liiraguloo ba léegi." Waaw, alquran neex na liir. Soo doon def saa yoo jullee liir quatre pages, bés bi di nga lire au moins 20 pages. Alquran passé wul 600 pages. Weer wu nekk nga lire ko benn yoon. Comme yow da ngay lire livre yu bari, weer wu nekk war nga ko mën a lire ñeenti yoon wala lu ko ëpp, wala lu ko ëpp. Saxaaba yi, Chaabaan dañ daan bëri lu ñu jàng alquran. Am na ci sëlëf ñoo xam ne bu Chaabaan ñëwaan, ñu tëj seen boutique yi. Bu weeru koor ñëwee nag, kenn xamut nañoo defee alquran. Waaw, di nga gis ku mel ni imam Shafii, guddi mu jàng kaamil, bëccëg mu jàng kaamil ci weeru koor yi, 60 xat. Waaw, boo defee ku nekk ci ñun, bu dee application boo mën a download la, nga download ko. Bés bu ne nga ko laranteeg sa bopp ne daa jàng ay ayat ci Chaabaan bi, daa ko jàng ci weeru koor yi, mokkal ko. Waaw, mokkal ko. Waaw, la ma góor ga waxoon ne boo dee liir téere, fexeel ba nga jël note, bind li gën ci li ngay liir, waaye la nga bind it, fexeel la ci gën a am solo nga mokkal ko. Gannaaw alxuraan nag lépp am solo, lépp gën. Defe fexeel ba bés bu ne nga mokkal ay ayaat, liir ay suuraat. Defee nga jëfandikoo sa lunch time. Su fekkee da ngaa liggéey, lunch time yi nga am, au lieu nga nekk ci lu amul njëriñ, nga dem ca jàkka ja, seet ko la mën a jàngal, wala boo ko amul, mën nga online wala ci sa bureau, nga seet koo xam ne mën ngeen a dimbalante, mu jàngal la alquran, mu jàngal la diine. Parce que jullit xaalam ci alquran bokkul ak xaalam ci ak alquran ci beneen, maanaam xaalam ci alquran ci weeru koor dafa war a gën a, waaw, dafa war a spécial ndax weer wi la. Waaw, boo ko defee loolu it moo koy yóbbu ba bu Shawal ñëwee mu continuer, ba Dhul Qaida mu continuer, Dhul Hijja, ila ma, waaw, ila gayri dalika min ash-shuhuri. Waaw, defee weeru koor wi nga mën ci def ay xatamaat. Waaw, di nafar li nga mokkal, dégg nga, di fexe ba li nga dégg, li nga jàng, nga gis nga. Abu Darda daf daan wax ne su fekkee fàtte na dara ci lim jàng, nee na am ku nekk ca Barkul Ximaat, dañ daan sadd lépp ci sori ci Barkul Ximaat, mu ne dinaa ko fa fekk pour mu jàngal ma ko. Saxaaba yonantu la, daan na wax ne de laaj leen ma, su ma dee ngeen ñàkk ku màgg ci lislaam. Bokk na ci ñi mokkal alquran ci yonant, ci jamono yonantu sallallahu alayhi wasallam. Quel privilège! Seen adduna yëpp jàngal leen. Wa kaana tallabatan lil ilmi radiyallahu tabaraka wa taala anhu. Boo ko defee, jullit bi it weeru koor daf koy tàggat muy farlu ci jàng alquran, farlu ci dégg ko, waaye farlu ci jikkowoo jikko alquran, farlu ci tegginu alquran, farlu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam alquran. Li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana xuluquhu alquran, kaana quranan yamshi ala al ard. Alquran boo ko bëggee gis muy dox, seetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit bi it mu jéem loolu ci weeru koor. Waaw, roy ca saxaaba yi nga xam ne ñoo doon yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, nga xam ne seen làmmiñ musta dog laxda ci alquran, seen làmmiñ musta dog laxda ci alquran. Waaw, defee ñu góorgóorlu ci iftaaru saayim. Waaw, fexe ba fekk ku woor nga dogal ko, ndax la mu am ca koor ga daa am lu ni toll te doo ko wàññi dara. Moo tax nga gis jàkk yépp, tabarakallahu, ñu am programme iftaar. Waaw, ni ñu ko amee ci Staten Island, am ko ci yeneen jàkk yépp, nga xam ne bés bu nekk am na ñuy volunteer pour dogal nit ñi. Te loolu mbaax la, loolu mbaax la gu nga xam ne ëpp naa xeeb, ndax yiw wa ci yonent bi tudd sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee yi tamit.
Naafile weeru koor yi daf laa tàggat ci tahajjud bu weeru koor wi passé. Waaw, moytu gi ñuy moytu yi dagan ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor yi dagan, moo ñoo tàggat ci moytu yu xaraam. Ku mën a bàyyi lu dagan weer, war nga mën a bàyyi lu xaraam. Yal nañu Yàlla bàyyi loolu xaraam, yaa rabbi. Da nga de, boo defee Ramadan yi ci tàbbi bari, yooyu yëpp ñëwaat ci sa dund. Lu mel ni waqaatu Badrin ci Ramadan la ñëwoon. Jullit yëg seen néewaay ak seen koor, Yàlla may leen ndam. Tey jullit yaa ngi toll ne lu kenn xamul ci lim, waaye la newoon ca xol ya moo fa dafa mel ni moo génn, ñu jëm ko dugalaat ngir Yàlla may ñu ndam. Yal na Yàlla may ndam jullit yi fu ñu mënta nekk. Waaw, ñi sonn yépp ak fu ñu mënta nekk, yal na Yàlla dindi coono yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla génnee sobey yahudi Israël, Palestine, jox leen jàmm. Waaw, maye jàmm ca Soudan, maye ko ca Somalie, maye ko ca Égypte, maye ko ci àdduna yépp, yaa rabbi. Waaw, ca Mali mu ngoog. Guddi gi ci nekkit nga xam ne mooy gën ji guddi, mooy Laylatul Qadr, nga fexe ba bum la raw. Tabe gi nga xam ne Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom la ci amewoon, muy tabe gu weesu misaal bu dul weeru koor, rawatina bu dee weeru koor, ni ko Seydina Abdullah Ibn Abbas waxee ne wa kaana ajwad ma yakunu fi Ramadan xiina yalqaahu Jibril yudaarisuhu alquran. Bo maanaam effet alquran ni muy def yonantu kenn xamu ko, te yonantu mooy alquran juy dox. Waaye bu ko Jibril daan nafarante ak moom nag ci weeru koor, da ngay gis du téye ci dara te mos a téye dara. Xaw ma ku mën a misaal tabe yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Moo taxit weeru koor ñu góorgóorlu ci azaka yi nga xam ne farata la, ñu génne ko ci weeru koor ngir mu barkeel ko. Waaye ci sarax yi, ci jàkka juñ mënta nekk, ñu fexe ba dimbale jàkka ja ci weeru koor yi, dimbale masakin yi ci weeru koor yi, dimbale ku ñu mën a dimbale. Fexe ba fas yéene ñu nit, ku ca mën umra nga umra ko, ndax yonent nee na umra ci weeru koor mi ngi tolloog aj, wala mi ngi tolloog aj goo ànd ak man. Li'tikaaf it bu dee 3 fan la, boo mënee def 10 fan wala lu ko ëpp nga def ko. Weeru koor daal, mbokk yi, training camp la. Yal na Yàlla yombalal ñu ko, ñu fekkee ko. Defee balaa ñoo tëj, xanaa ñu wax leen ne training camp bi ñu wax noonu ubbi na ci jàkka ji ci Staten Island, muy suñu summer camp bi nga xam ne mi ngi tàmbali gannaaw weeru koor, incha Allahu tabaraka wa taala. Ñu koy yëgal mbokk yëpp, xam naa daañu ci ñëwaat en détail. Ku ci bëgg lu gën a leer, mën nañu woo ci 347 596 20 36, 347 596 2036, wala numéro jàkka ji 718 448 5252, wala ngeen dugg icfaonline.com, icfaonline.com. Naka noonu programme mu xaj bi, ku ko xam ne bëgg nga dem xaj ren, incha Allahu, mën na jokkoo ak ñun ci numéro yooyu: 347 596 2036, 347 596 2036. Xanaa ñu teg suñu baaraam fii nii rek, tabaarakallahu, ba incha Allahu tabaraka wa taala ajjuma wala talaata ji di ñëw. Ñu ñaan sama borom ni ñu tàmbalee, mbokk yi nga xam ne ñoo wuyu si woon, ak waa Staten Island yi leen dalaloon, ak waxtaankat yi nga xam ne ñoo def waxtaan yi, ak ñi nga xam ne ñoo defar jotaay baak ya ca aju ci ay lekk ak ci ay xéewal yépp, yal na ko Yàlla def muy texe àdduna di texe àllaxira. Yal na ko Yàlla def muy texe àdduna di texe àllaxira. Yal na ko Yàlla def muy texe àdduna di texe àllaxira. Yàlla def ko muy sutura àdduna di sutura àllaxira, ba lépp lu ñu bëgg Yàlla defal ñu ko niñ ko bëggee, lu ñu ragal it Yàlla musal ñu ci, tabarakallahu. Waaw, bismillah, bismillah. Dafa mel ni naru ñu woon a ubbi ligne bi. Am na mbokk muy woote nag waaye waxul. Ñu xanaa kii ko rek ndax tabarakallahu waxtu waa ngi bëgg a jot, tabarakallahu. Aha. Waaw, salaatu rabbi maa salaami.
Bismillah.
على حبيبي خير الأنام بادي الشهوب دان القطوف بدر عطوف ليل همام، ذاك النبي الهاشمي، ذاك العلي الهادي التهامي، ذاك الرفيع الغوث المنيع، ذاك الشفيع يوم القيام، عين الكمال عين الجمال، قطب الجلال قطب الكرام.
Rek Allah am na mbokk mu may fàttali Adja Fat Sall ak Sëriñ Abu Diop. Ah, ñoom xam nga kenn gën leen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah, waaye lim bi moo xaw mooy xaw a jafe, tabarakallah. Ah, xanaa ñu jël kii te waaw, bismillah. Allo, allo.
930 WPAT Paterson.
The following ad contains shocking material. Listener discretion is advised.
صاب الزلال من كل ضام، جم الخصال جم المعالي جم النوال، ناداه هامي زين الخلال زين الرجال زين الفعال زين الأسامي، عالي المنار عالي الفخار عالي النجال عالي المقام، بدر السعود وادي العود وادي الوعود.